Salaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen ziar. Seen frère la Cheikh Anne. Ñu ñëwaat rek comme niñ ko doon defee si massification bu am solo, si objectif bu ñu am mooy fexe ba Sénégalais yépp am électeur nekk si ginnaaw le président Ousmane Sonko. Ñu am initiative boo xam ne gis ngeen ko, mu ngi déroulé si Sénégal, diaspora tamit bokk si live bi nag. Li ko waral mooy waa diaspora, muy Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Nga xam ne liggéey la bu am solo la, initiative bu am solo la, ñëpp di si jàpp, diaspora teg si loxo nag, boole kook waa Sénégal, liggéey bu am solo. Mu am benn pàcc boo xam ne nag diaspora dañ ci liggéey liggéey bu rëy. Ñuy continuer ñëwaat di leen si woo, parce que lu sotti Sénégal, yéen seen loxo ngi si. Kon ginnaaw bi ñu ko taxawalee nag, am nañu représentant bu nekk Italie buy liggéey liggéey bu am solo, ñu koy wax Matar Ndong. Damay dugal Matar Ndong ci ligne bi, mu wax taxawaay bi nga xam ne Sonko mooy sama carte mu ngi koy am biir Sénégal ak diaspora, taxawaay bi ñu si am financièrement ak lu baree baree bari xaw loo xam ne mu ngi sotti, mu ngi am te ay patriotes engagés, ay sonkisi nag di si jàpp à 100%. Xaaral ma jéem a jël Matar Ndong, ñu fexe ni waa Italie ñëwee wuy si section yi nekk Italie yëpp, ñu fexe ba France ak yeneen dëkk yi yëpp uyoo ko tamit, fekk see fekk ñëw Amérique, Espagne, Angleterre, partout, diaspora daal. Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, Matar Ndong.
Allo, waaw, Cheikh Anne.
Maa ngi lay ziar.
Na nga def waay, le grand patriote, ñoo ngi lay ziare bu baax a baax.
Naka waa Italie? Maa ngi ci jàmm.
Waa Italie ngi fi rek.
Ok, yaa ngi direct si live bi. Si maa ngi def benn live si Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko. Mu nekk benn initiative boo xam ne jàpp nañu le président Ousmane Sonko 2027 bi mooy premier tour élection pour 2029, incha Allah. Ñu war a génn si, ñu gis ne war nañ génn si ay détails, nekk si li nga xam ne fexe ba sénégalais yi nga xam ne dañoo bindoon seen carte yi, seen ginnaaw carte yi ne peut pas woote, mooy maanaam mënuñu woote, mu nekkoon système mu sàcc élection. Ak sénégalais bi nga xam ne bu xoolee carte électeur am, si ginnaaw ñu ngi si bind ne moom mënul voter, wala carte bi di jeex, wala carte bi di jeex 2027 bi ak 2026, ñu war a renouveler ko. Sonko mooy sama carte nag di si liggéey pour fexe ba nit ñooñu ñu licencié leen, mu am ay plateforme yu ñu teg, mu am ay nit yoo xam ne, ay équipe yoo xam ne ñu ngi wàcc ci terrain bi di def tournée yoo xam ne mun nga ko wooyee daanaka nemmeeku tour bi nga xam ne président Ousmane Sonko amaana calendrier am xat na, mais ñu ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Yéen nag ngeen jàpp si, yéen waa Italie, chaque section yi nekk Italie yëpp, section yëpp si jàpp. Ak France tamit, ñoom ñu ngi laaj ni ñuy def ba jàpp si Amérique, yeneen dëkk yi, ñu ngi si woo ñëpp. Léegi yow Matar, ma bàyyi la bala maa jël kàddu gi yëpp, nga ñëw wax taxawaay bi si waa Italie am si participation ak fan ngay woo waa diaspora. Ñëpp a ngi lay déglu nag.
Waaw, merci Cheikh Anne. Waaw, actuellement nii dama nekk ci waar bi, mais lii moom dama siy sawar. Waroon na fekk nag mu am jot quoi, parce que vraiment, avant tout, man dama lay remercier, parce que comme li may wax rek, idée bi mënoon na jóge ci patriote lambda, mënoon na jóge ci sympathisant, mënoon na jóge ci ku nekk. Mais bu mu jógee ci yow, ñu xam la, xam sa détermination. Ci laa ne lii amul hésitation, nañ ci dugg à 100%. Balaa Italie, dama lay xamal ne amul ku yore massification diaspora Afrique fii te yëgu ko, te xam naa ne ñëpp a ngi siy jàpp, incha Allah. Mais bi nga ma waxee loolu, comme ñun ko, comme man ci coordination laa nekk, Italie dafa am nu muy doxee, dama ko wax ci coordination bi, ñu def ci réunion ñu coordination Italie bi yëpp. Bi ñu jógee foofu nag, ñu ne nag nañu woo tous les coordinateurs d'Italie, xamal leen loolu. Léegi bi ñu defee réunion bi, comme cotisation yi yaa ma gën a xam dafa bëri ci Pastef, ñu ne nag section Italie yëpp, section bu nekk na joxe minimum 50 euros. Te je crois gis nga section yi ni ñuy ñëwee, section yëpp a ngi ñëw. Vraiment, vraiment, mu nekk loo xam ne Italie fii moom mun naa leen waxal ne amul coordination bu xalaat dem ci beneen parti. Ñëpp 100%, 100% Sonko lañu.
Macha Allah.
100% Sonko lañu. Voilà, donc loolu laa si bëggoon sànni, xamal la rek ne am na aussi ay individuels yoo xam ne dañ may woo sax naan fan laay joxe, fan laay joxe. Donc ñu leen di boole Umu la Lion, xam nga, mu ñu joxe pour mu ñu mën a jàpp si Sonko mooy sama carte bi, sama carte mooy Sonko bi.
Kon Matar.
Voilà, loolu nag laa ñu yokku, waaw.
Kon Matar, képp koo xam ne yaa ngi France, maanaam yaa ngi Europe daal, si gàttal Europe, na fexe contacter la. Bu la contacter yow, di nga ko orienté si li nga xam mooy Sonko mooy sama carte, parce que comme ni ñu doon def daal, lii liggéey bi dañ ko continuer rek, maanaam continuité la, mooy ni ñu doon def, nga xam ne bu élection jotee ñu woo famille yi ne dem leen ngeen bindu ji, wala ñu bu woote jotee ñu yónnee transport ñu dem woote ji. Lii nag Dañoo bëgg nit ñi ñu mën a am électeur. Ñun bu ñu leen licencié ba pare, maanaam gox-goxaan yi, bu bindu jotee, ñun Sonko mooy sama carte ñoo leen di jël yóbbu leen ñu dem bindu ji. Waaye bu jëli carte yi jotee tamit, comme que am nañ seen information lu jëm seen numéro téléphone, ñu contacter leen, yóbbu leen waat encore ñu dem jëliwaat seen carte. Même bu wootee tamit, noonu lañ leen di accompagner pour ñu woote ji.
Waaw, effectivement, xam nga, Cheikh Anne, dama lay jox benn anecdote rek, yow xam nga si dara. Xam nga, ñun dañuy gis ñu bëri ñu naan li ma xeex, li am li ma xeex, mais ñi xeex dëgg, yow xam nga leen. Ñi xeex dëgg, donc waxu leen ni organiser wu leen ngeen dem xeexee. Dañu organiser wu xool nan la si Pastef defee ba génn.
Macha Allah.
Te ñun Yàlla daf ñu dimbali ba fii diaspora bi dañu organiser wu de telle sorte que chargé de massification yëpp am nañu seen panel boo xam ne foofu la ñuy waxtaanee.
Macha Allah.
Amul kenn koo xam ne muy Amérique, muy France, muy Italie, ñun ñëpp a déggoo di liggéeyandoo nag di dóorandoo. Donc lii fi ñu toll nii, soo xoolee patriote yëpp, patriote yëpp, liggéeyu patriote yëpp la. Kenn ku nekk rek na def ne sans yow, sans yow du dox. Xam nga, donc nañ si jàpp ñun ñëpp. Voilà, yow moom dañ lay bàyyi ak Yàlla quoi, di la encourager parce que idée bi si yow la jógee, mais da nga ko tas partout dans le monde. Xam nga, donc may woo rek képp koo xam ne patriote la nekk si diaspora bi, nga xam ne lii ñun ay sonkis lañu à 100%. Voilà, damay gis ñu bëri sax naan parti bi, parti Pastef, sans Sonko day dox, mais ñun Sonko mooy parti Pastef.
Jaajëf waay.
Man Sonko moo tax ma dugg Pastef te nëbbuma ko. Man Sonko 1000% la.
Del wax ñun, del wax ñun.
Lépp loo xam Sonko na ma.
Matar. Matar, del wax ñun, ne del wax ñun, ñun del maas nun gi.
Voilà, ñun toog, voilà, ñun. Et je crois que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, su ma déggee dina xam bu baax li ma ko wax. Bi ma gars yi di attaqué Djilass, moom en personne laa woo si live laay wax. Mu defal ma émission Pastef nan la juddoo, nan moo tax Pastef jóg et tout et tout et tout. Donc pour wax leen ne leen rek, ñun duñu wax, duñu nit ki ay nit ñoo xam ne dañuy def ay live, mais ku dégg suñu baat dina xam ne ñii ñi Matar Ndong mooy wax. Te donc parti bi amul ku ñu xamul, amul ku ñu xamul.
Macha Allah.
Ñun nag li ñuy ñaan Yàlla rek mooy li nga xam ne ay 10 ans presque ñoo ngi nekk di ko xeex, mooy mu nekk suñu rêve, mooy fal président Ousmane Sonko. Yàlla nañ si Yàlla dimbali ba ñu fal ko.
Amiin, Matar.
Commencé nag si Sonko suñu parti bi.
Amiin. Matar, léegi diaspora lan nga leen di wax? Parce que soxla nañ ay oto. Ñun ñu ngi able suñu ay oto, ñu ngi joxe ay bon essence, am na ay bonne volonté yu si jàpp, parce que diaspora ñu si bari seen kër yi ñu ngi gaare ay oto, ay pick-up yoo xam ne dañ ko gaare foofu, dawaluñ ko. Nañ ñu dimbale, jox ñu ko, ñu defal ñu, maanaam ñu mokkal Sénégal ba mu mokk rumbax si massification, loo xam ne soxlawul Ousmane Sonko di génn ci dem ci terrain bi.
Waaw, diaspora bi see aan ñoo ngi lay dégg. Donc comme ni nga ko waxee rek, képp koo xam ne rek mën nga si jàpp, muy oto, muy gasoil, muy moyen de transport yëpp, xeebuñu dara. Beneen li may gën a préciser nag mooy ñun ñëwuñu vraiment pour jàppale kenn si campagne. Loolu def nga ko vidéo, mais damay bëgg mu leer.
Waaw.
Voilà.
Duñu ay politiciens.
Lii nii defaluñ ko président, defaluñ ko Cheikh Anne, defaluñ ko Matar Ndong, defaluñ ko coordinateur, defaluñ ko candidat. Ñun suñu problème bi mooy na ñëpp am carte d'identité.
Électeur.
Préparé 2029 la fal suñu président Ousmane Sonko. 2027 la ñuy commencé, mais li gën a am importance mooy premier tour nañu fexe ba nu ñu falee le président Ousmane Sonko.
Macha
Voilà, nga xam ne moo tax Sénégal yëpp di xeex. Coow li am, ñi dee ñëpp, loolu moo tax ñu kii ko. Man Cheikh Anne, amul koñ bu nekk Sénégal te mu new ma la kii moo fa nekk, nekkal fa Pastef. Mais nag du ñu wax, yow xam nga si dara. Yow si boppam li nga def si combat bi, suñu toogoon fii di ko wax. Donc muy yow, muy Alassane, ñu nekk Amérique ñëpp.
Don de soi la, don de soi la, don de soi la, don de soi la. Des na, jaruñ ñu siy ñëwaat.
Waaw.
Don de soi la, boo ko waxee rek, buñ ko waxee rek yàqu ko. Don de soi la, kuy def de Yàlla tax doo wax, da ngay jëf rek.
Non, mais dama bëgg nga remercier ma benn patriote rek boo xam ne kenn du ko dégg, muy Souleymane Tamboura bu Japon.
Souleymane.
Réunion yi ñu doon def yëpp.
Xam naa Souleymane, xam naa Souleymane, xam naa Souleymane bu baax, ndeysaan, macha Allah. Mais Matar, Matar, Matar.
Waaw.
Xam nga ban fan lay daanelee, moo bañ a jël sa temps parce que appel bi dem na 7 minutes fu mu toll nii. Mooy lii don de soi la. Sénégal, lu si waay def sa bopp nga ko defal. Bu kenn gis ne gars yi am na ñuy saboté booy tax ngay découragé wala ngay bàyyi. Mu ngi mel ni jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dee sax tàggale wala ak moom. Yàlla mi la wàccee si suuf de jox la ko, tegal la ay sart yoo xam ne muy farata. Farata boobu noonu waroo dem ba benn instant nga ne farata gi de am na ñuy yàq farata gi, mën naa bàyyi. Lii noonu lañ si war a demee ñun ñëpp. Kenn warul découragé, kenn warul bàyyi, warul kenn. Waxuma nag ne dañoo bàyyi, mais mbir mënoo see nekk ba di si dem ba benn tànk bi nekk si kanam ngay arrière beneen tànk bi. Man pour man gëm-gëm boobu laa si am. Nañ am détermination bu ñu amoon Le président Ousmane Sonko jox nañ ko, amoon na amaana am na lu leertoon si boppam bi, leer na. Kon nañ continuer si liñ nekkoon ñoom ñëpp nag, ñëpp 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 nag. Man foofu laa leen di woo léegi. Yow ma bàyyi la nga liggéeyi, après dañu yeggali des suuf, incha Allah.
Dernier mot rek, ma profité rek woo waa Pastef massification yëpp, panel yu mag yi, international yëpp. Waaw, di leen wax ne nag honorable Anta Diaw ji aussi ñu waajal bésam bi, parce que moom aussi boobu ba léegi moo ngi ñaan bés Seex aan ngeen may ko bés nag pour Sonko sama carte, sama carte mooy Sonko bi. Voilà.
Incha Allah.
Foofu laa bëgg a daanelee.
Incha Allah, ne ko ne buñ tabaskee ba pare rek danañ yëngal foofu moom, bu la dara métti.
Incha Allah, incha Allah.
Jaa ngeen jëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, Diam.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà, jaa ngeen jëf gars yi. Kooku mooy Matar Ndong. Live bi moom moo taxoon ma def ko. Mu nekk jàmbaar bu jàmbaare si biir Pastef, nekk diwaanu Italie, nekk koo xam ne nag si Pastef la nekk di kor Italie, waaye dafa mel ni ku nekk partout nag si monde bi. Fu ne la nekk, panel yëpp mu ngi fa, lépp si président Ousmane Sonko. Ñuy def xeex bu am solo. Di leen wax ne lii mooy combat bi. Dañoo amoon benn objectif, mooy Ousmane Sonko nekk président de la République bu Sénégal. Yàlla dogalugu ko, waaye ñun ñu ngi ci sabab bi ba léegi. Sabab boobu du ay détails, du ay wax, du ay coow. Nee naa leen Ousmane, nee ngeen waa ji da koo wor. Ma ne leen Ousmane bi muy tànn waa ji, da koo tànn si ñaar. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Su ma wooree du am ndam, su defee li ma bëgg am ndam. Ousmane dafa natt waa ji ba xam ne kii su ma ko tànnee, même su ma wooree du dem, du la mu bëgg du ko am. Mais am na ñoo xam ne bu leen Ousmane tànnoon, danañ def pexe ba jàll Ousmane, ba nga xam ne ñoom wor gi dana jàll. Maanaam am nañu pexe, mën nañoo wax, mën nañoo lay, mais kii wax leen ma ki Ousmane, ki war Ousmane lan, ban caractère la am pour mën a réussir benn mission pour war Ousmane? Amul fu mën a jaar ba rëcc. Moo tax moom boppam la war. Mu ñëwoon nag def li nga xam ne moom la Ousmane tegoon di projet bi, mu matal ko. Loolu moo doon li nga xam ne doon na jaaxal Ousmane. Konoon Ousmane day ñëw an kon li am xew tey du xew. Kon dañ ñun fi lañ toog naan non, Ousmane moom kañ lay nekk président? Waaye nag gis nga Yàlla, Ousmane dafa natt waa ji ba xam ne kii même bu ma wooree sax, même bu ma wooree munul, maanaam moom si benn fa premier mandat boobu lay yem, du jàll. Te man dinaa continuer doon ki ma doon, parce que amul pexe wor ma, pexe yàqule la man, pexeel yàqal boppam rek la am, te moom la nekk di def nii. Moo tax incha Allah ndam rek sama gars yi. Détermination bi ngeen déparé woon, bi ñu amoon pour fu ñu jëm, Sonko mooy sama carte, sama carte mooy Sonko bi. Patriote engagé, yéen ñëpp laa ciy woo, patriote yëpp ñu ngi leen ciy woo, bàyyiwuñu kenn. Ñëw leen ñu bokku sans intérêt. Nit ñi ngeen di gis ak ñi dem wàcc ci terrain bi, ñun dañuy volontaire def ci seen kàttan, seen doole, ñi def seen alal, def seen lépp, ñu continuer sa lañ nekkoon ba Ousmane Sonko jël réew mi, incha Allah. Numéro yi nga xamante ni pour ngeen bëgg a dugg ci Sonko mooy sama carte, wala ngeen bëgg a contacter moom, toujours maa ngi koy affiché ci page bi. Ñaari numéro yooyu nekk fi, su ngeen contacter rek ñooñu dañ leen orienté ba ngeen ñëw ñu bokk liggéey. Liggéey bi nag du affaire politique, politicien ñi si nekk ñëpp soxlawuñu ay poste. Na Ousmane jiite Sénégal rek, Sénégal neex. Waaw, yéene gi li rêve bu ñu am, man rêve li may génn si Ousmane Sonko yooyu damay ñaan Yàlla fekkee ko. Yéen tamit maa leen di ñaan ngeen fekkee ko. Ah, rêve yoo xam ne Sénégal bu jaar yoon, ku feebar faju, li ñëpp bokk ñëpp jot si dëkk bi, nit ñi di liggéey, seen yoon du ne si politique bi. Xam nga am réew loolu lay dox. Xool Amérique gii ma nekk, man sama yoon nekku ci lu Trump di dox ak lu mu def ak lu mu deful. Su ma xëyee war a liggéey, dinaa liggéey. Su ma waree dem hôpital, dinaa jël sama rendez-vous. Su ma waree dem seeti dentiste, dinaa jël sama rendez-vous sans problème. Ah, su ma waree jël avion, damay dem aéroport ndànk, lijjantiwuma dëkk bi, parce que ñi war a politique, ñi war a gouverner, ñu ngi doxal. Ah, su ma waree dem si bitig bi, su ma waree jënd en ligne sama téléphone bi, lu may jënd damay toog sama téléphone bi jënd, mu fekk ma sama kër ak sécurité nag, ma di ko xool ba mu yegg si. Mais Ousmane loolu la ñu bëggal sama gars yi, loolu mooy réew di. Mais réew moo xam ne jàpp nañu képp ku am na ñoo xam ne jàpp nañu même ñun ñi sax li ñuy def ni dañoo war a falu, dañoo war a doon dara, dañoo war a kii, dañoo war a séddoo. Réew du doxee noonu. Ah, réew du doxee noonu. Démb dama woo sama benn xarit boo xam ministre la, ma di ko wax benn problème, mu ne ma man instant bi, mu ne moom day leb sax, sëfooram la leb pour di faj ay soxla ndax salaire am jeex na. Mu ne ma lii moo taxoon gars yi daan sàcc, ndax sénégalais yi bu ñu la xasee fal la, ñëpp dañuy daw ñëw si yow. Problème bu ñu am yow yëkkati, da ngay dem ba yow sa salaire day jeex, yow léegi dootu xaj sa salaire, li nga say dépense ngay dem di laal li nga xam ne Sénégal la ko moom, te boo gàntalee ñu meral la. Ah, parce que esprit boobu la ñu am pour ñoom. Kuy wax si politique da ngaa war a nekk yor poste, kuy wax si politique da ngaa war a nguuru, kuy wax si politique bu ëllëgee bu falo da ngaa war a seddoo. Mbir mi du doon Ousmane nag, ñun ñooy fooram, ñun ñi nga xam ne ñun soxla wuñ si biir bi dara dara dara, na jiite Sénégal rek. Waaw, incha Allah, jaa ngeen jëf. Maa ngi leen di béggee lu bari, di jaajëfal nag patriotes yi nga xam ne ñu ngi wàcc ci terrain bi, jël seen kattan, seen doole, Wallahi lancim, kenn du yéen, Yàlla na leen Yàlla fay. Commencé ko si ki si gën a tuuti nag, Seexuna bu Seex Coro Mbàkke. Seexuna, macha Allah, jërëjëf. Ñëw si waa Feeñal Digital, Géejawaay TV, ah, Bekaay, ñoom soin bu Sanjoogu, nga xam ne Sanjoogu moom, Baye Assane Mesere, Sanjoogu daf ne ñun biñ comprendre ne waa ji nekkatul Sonko, ñun lañ jël beneen yoon, ñun nekk Sonko continuer. Ah, nga ñëw ci Sénégal 24, nga ñëw ci, ah, wax naa waa solution, sëñ Saliou Gueye yor yor journaliste yi, ñoom Ngone Saliou jàpp nañ si, ku mel ne Coro Mandela, ah, macha Allah, ñoo ñëpp jàpp nañ si. Gis ngeen tax, gis nañ taxawaay bi nga xam ne yéen am ngeen ko si, parce que yii tamit mënul ñàkk. Nit ñi bu ñuy def yu baax, da ngeen dañ ñu bugg di ko wax, lu am solo la. Ndax wax dëgg Yàlla, gis nañ ni ngeen si jàppee, ñoom Ousmane Sarr, ñoom Sa Wolof, Baye Mbaye, ñoom Yargasi, Mam Paate, Yirim, Soxna Aji Saliou, ah, gars yi, yéen ñëpp, panel bi, ñoom ñaari ummi yi nga xam ne ñoo yor finance bi, nga xam ñoo gérer dépense yi ñuy def partout ci Sénégal, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne leen lii rek la nag. Temps bu ngeen di jël ay Matar Sall doyen, ah, voilà. En tout cas, soxna Binta bi nekk États-Unis, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Heure bu ne yéen a ngi jóg, bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp, ak influenceurs yi nga xam ne ñoom ay influenceurs yoo xam ne lañ, kenn kenn fayu leen si li ñu nekk, nga xam dañ ciy jàpp. Heure bu nekk yéen a ngi gis ñuy affiché wu Sonko mooy sama carte, kenn fayu leen, kenn fayu leen. Am na si nag influenceurs yoo xam ne moom dañoo am complexe. Voilà, bi ñuy gagné combat bi, ñu ne fii di ut liggéey, di daw dugg si kër ñëpp, ñu si bëri seen intérêt lañ newoon. Mais doo leen gis lenn si lenn loo xam ne pour njëriñu le président Ousmane Sonko la, lu xaalis newut doo leen si gis. Ñu ngay lijjanti seen convention, ministre bu leen jël, ministre bu leen woo. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi accompagner Sonko mooy sama carte, xam ngeen seen bopp. Kam accompagner woo leen Cheikh Andé, accompagner woo leen kenn de, Ousmane Sonko ngeen bëgg nekk si. Lu ñu woote pour Sonko, bu ñu leen siy nax di ngeen ñëw, bu ñu leen siy wax dëgg di ngeen ñëw. Te Sonko mooy sama carte du ay naxe, parce que ñi si nekk ak ñi ko jiite utuñu dara si politique. Ngeen ñëw jël seen temps, jël seen lépp, musoo leen a fayeeku, te kenn musu leen a wax neen def leen vidéo. Xanaa benn yoon bi ñuy soog a lancé affaire yi, woo leen yéen ñëpp, yónnee leen def leen ay vidéo, ngeen wax ci Sonko mooy sama carte pour nit ñi focus si lii. Ngeen taxaw si ba léegi, yéen a ngi si def seen kattan, seen publication ak plateforme yi nekk Facebook, ah, gars yi ñoom ñëpp di partager information yi. Yéen ñëpp daal, lii mooy don de soi, mooy lépp luy intérêt Sénégal ñu bokk ci, nekk si, ànd si, te yéen a ngi koy def. En tout cas amuñ seen fay. Di wax nag yeneen influenceurs yi nga xam da ngeen di wooye seen bopp influenceur, fii kenn du fi dara. Lu fi waay am passif, lu fi waay ku fi nit ñi di xool Ousmane Sonko la. Sonko mooy sama carte gi, nit ñi di dem di ñu wër di kii ak yëpp, nit ñi Sonko bi moo tax ñu ñëw. Ñëwuñu parce que kenn moo tax. Waaw, ñëw leen ñu ànd liggéeyal le président Ousmane Sonko. Bu dee dëgg la si yéen, lépp lii di Sonko mooy sama carte, yéen a ko war a porter. Parce que fii ngeen toog naan ministre yi du ñu jël, dañuy jël waa ay liveur fee, dañuy jël ay tiktokeur, dañuy dem jël waa système bi. Tey nag yéen ñëpp ñu si bëri yéen a ngi liggéey, defal nañ leen ay convention, waaye li parti bi bu inter lu ñu leen gisee dañ leen a fay. Loolu lu ñaaw la nag si yéen influenceurs yi, yéen a moom li may wax, yéen a tuddee seen bopp ay influenceurs, ne influenceur projet bi nga xam nu ñu leen di wooyee. Delloo si leen seen xel yi. Ñun ñoo leen taxaw di leen kaasal ba ministre yi jël leen, defal leen ay convention, ngeen di liggéey. Te tànk gisoo leen fu premier ministre war a dem wala ab ministre, du ngeen génn, du ngeen def benn massification pour parti bi. Yéen a moom li may wax, xam ngeen seen bopp bu baax. Delloo si leen seen xel. Ñun nag fii ngeen ñu fekk te da ngeen di dem bàyyi ñu fi, waaye ñun danañ accompagner parti bi, danañ accompagner le président Ousmane Sonko, te lépp lu si taq lu àndut ak dëgg, danañ leen duut baaraam ne nekkoo leen si dëgg. Niñ def yooxu ba ministre yeeg DC yi jël leen, defal leen ay convention, xaw ma nu ñu koy waxee, ba dugal leen seen office yi, ngeen topp leen di leen waxal. Noonu la ñuy def ba fexe ñu ngi jëmaat beneen, ñu ngi jëmaat si leneen loo xam ne massification parti bi la. Ñu ngi leen si xaar, ndax dégg naa léegi ku leen defalu convention du ngeen génn def vidéo, du ngeen génn dem jàpp si liggéey yi nga xamante ni pour parti bi la. Mais loolu complexe la. Mais dafa mel ni am na benn waaye bu ne ma ñun APR la nekk de, mu ne waa APR yi luñ gënee Pastef, xam nga la mooy Ousmane Sonko. Ma ne ko waxoo dëgg nag, waaye nag dafa am jëfin yoo xam ne day def bay niir, day niroo lool. Kon gars yi ñu ngi leen di jaajëfal daal, di leen wax ne ñoo leen ñu ànd liggéey si ginnaaw Ousmane Sonko, mu defar Sénégal, ñu ñëpp ñu fekkee jëriñoo barke Alxuraan, barke Salaat Fatiha, bu kenn manqué. Ousmane Sonko 2029 mu nekk président de la République bu Sénégal, ñëpp fekkee. Jaa ngeen jëf, bigam naa leen.